Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Mbégte la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni xam ngeen ko, muy Wér ak Wérle. Wér ak Wérle bii nag mu nekkee suñu ñetteelu numéro, ñu ciy toog ak moom mi nga xamante ni miin nga ko ci kanamu xar kanamu Ndakaaru TV, ndaxte nit la koo xamante ni nee naa du man rek maa ko soxla, waaye du yéen rek a ko soxla, am na ñu ko soxla sax te nekk ci ginnaaw ginnaaw ginnaaw. Moo taxit saa suñu ko laajee rek ñun dañuy am cawarte loolu daal di koy dalalaat. Kooku nag bu ñu ko waxee xel yépp di dem Serigne Ousseynou Touré di Saalum Saalum piir, waaye tamit nag bi yoon mu gënaat yokk garaat muy lan mos xam. Mos xam na nag tey comme ni ñu ko waxee leneen li gën a bees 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 nag après suñ ci duggee di ngeen ko xam. Kon dama koy nuyu dalal ko ci fi nga xamante ni miin na ko muy Ndakaaru TV. Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay di wax auzu billahi mina seytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di fay na yow lu bari, di kontaan ci dikk bi nga xam ne dikkaat nañ fi. Du benn yoon daanaka, du ñaar yoon, du ñetti yoon, ay la. Boo déggee ñaa la ay mooy moom miin nañ fii rajo bi, miin nañ ko. Di ci jàllale yi nga xam ne daanaka yiñ ci duggee moo da dimbale askan wi, dimbale suñu bopp.
Dëgg la.
Ñu ngi koy wax ci biit ma yow léegi. Ma ne la dimbale askan wi, dimbale suñu bopp.
Dëgg la.
Dimbale askan wi mooy lu ñu bëgg ñu jéem ca. Ñu ne tam lu ñu bëgg ñoom ñu jéem ca.
Macha Allah.
Bu ko defee yooyu bokk na ci la nga xam ne moo ñee faral di andi file. Ay it ak it nit ñi xam ñu. Ba nga xam ne am na ci ñoo yëngatu. Waaw, bu ko defee man nuyu nag ñi nga xam ne ñoo suma waa dëkk.
Dëgg la.
Di dëkk bi ñuy wax Passy Ngayane. Man fa laa dëkk. Passy Ngayane faa da wax ne mu nga nekk ca région Kaolack, département Nioro, arrondissement Médina Sabakh, commune rurale de Ngayane Sabakh.
Macha Allah.
Ngayane Sabax nag dëkk ba nga xam ne moo ne ca gannaawam. Moo de suñu dëkk da Passy Ngayane, man fa laa dëkk.
Passy Ngayane, macha Allah. Waaw, gis ngeen ko, nuyu boobu rek lay nuyoo, ndax saa su nekk rek day wolof naan bis boo fàttali la fal folleeku. Moom sëñ bi it du fàtte fu nga xamante ni fa fekkee baax muy foofu ca Passy Ngayane. Tamit ñu leen di ziyaar ñoom ñëpp. Waaye tey day doon nag laaj goo xamante ni dañ ko jël tënk ko ci ay poñ. Ba ci njëkk dañu koy jagleel suñu yaay booy yi, dañu koy jagleel suñu sœur yi, dañu koy jagleel képp koo xamante ni rek jigéen nga, ñu laayabante biir, waaye tamit wax leen ana dëgg-dëgg fan mooy yoon bi fi ngeen di jaar. Ci ñi nga xamante ni nag tey moom la ñu gën a mën a waxtaanee mooy ñi mbirum jëkkër daal di soxal, ndax loolu dafa nekk une demande sociale. Nit ñëpp ñi ngi bëgg borom kër. Est-ce que ñëpp ñoo war a am borom kër? Est-ce que ñi war a am borom kër amul lu leen tënk? Est-ce que muy nekk ay laaj yu bari moo tax tey ñu indiwaat ko ngir kat tey bi yoon ngeen gaaw te jël numéro yi xam ni daf leen nar a mbaaxee ay mbir, ndax dafa ne daal dama tijji bunt yi Davida pour que jigéen ñi ñëw, mais dama tijji tamit bunt bi ngir yenn yi ci góor yi ñëw, ñi amul ñi nga xamante ne mooy soxna. Kon sëñ bi tey dañoo gis ni da ngaa am beneen affaire bu bees, maanaam nga jagleel ko jigéen ñi ci ut borom kër. Sëñ bi lan moo tax tey bi yoon nga daal di yaram bi tàng rek nga dugg ci mbirum jigéen ñi?
Waaw, dari daa kontaan naa ci laaj bi. Boo gisee ma wax la loole, man faa yàgg ci lii, yàgg naa ci tuuti ba nga xam ne lu bari da ñëw ci man. Daanaka ñoom luñ maay wax moo da Ousseynou, man leen naam, ñu ne ma ñun jëkkër lañ bëgg.
Jëkkër.
Li may xoo téléphone dama ko wax, wala luy dikk ci man di ma ko wax dafa bëri. Maasa Allah, bëri na bëri na koo xam ne loolu moo tax ma ne dari daa bëgg naa def benn émission boo xam ne nañ ko jagleel jigéen ñi. La tax nañ ko jagleel jigéen ñi mooy danaa ci daan yëngatu ba nga xam ne Yàlla xam na lu ma ci daan defal.
Macha Allah.
Ci lan? Ci maanaam ñoo xam ne boo leen sangee rek ñu am jëkkër. Ma xam ci ay secret yoo xam ne Xam ci ay tegtal yoo xam ne, xam ci ay ñaan Yàlla yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci kilifa yi. Kilifa yooyu nag ba nga xam ne essayé naa ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ay loo xam ne Yàlla mu ma cee may ndam. Moo tax ma ne nag da daal li ma bëgg mooy mbiram jëkkër naa ko fexe, ndax jigéen ñi yërëm naa leen. Yërëm gi ma leen yërëm moo daa sëy yi tas dafa bëri. Ñi ñooy nga xam ne ni ndeysaan amuñu jëkkër bëri. Ñi nga xam ne dañoo bëgg jabar it, comme ni nga ko waxee, bëri na ñoom itam.
Macha Allah.
Te it xam na ci ñenn yoo xam ne dafa xam lu ca laxasu. Ya ca laxasu nag, danga ma ko laaj, ma wax la la ma ca xam man. Waxuma ne xam naa yëpp de, waaye xam na lu ma ci xam man ci loolu.
Macha Allah. Ndax dañuy gis ni léeg-léeg jigéen du ñàkk ñu ko gis bëgg ko. Léeg-léeg nga gis sa waaye ñëw sa waxaan, waxtaan ci ak yow, jàppante sax ay bés ba dara desul sax ñu ne nañu dem ñaan li, après mu am sew-sew gu ci dugg ba tax ni après ku jigéen ki day jaar nii, ku góor ki jaar ne, dem sax ba ñu naan dañ leen a dëddale. Amaana ni sax du dëddale, waaye xëy na am na lu ci sew-sew nekk ca laax gi ñuul ca te bokk ci sëñ bi. Mën nga ñu dikkal ci wàllu woowu?
Waaw, loolu man la ma ca xam man. Xam na ci leen loo xam ne àndandoo bokk na ci. Àndandoo nag boo ko déggee, moom la ñuy wax rab, moom la ñuy wax jinne, moom la ñuy wax faru rab, moom la ñuy wax ne lii day ànd ak jigéen. Ànd googu muy ànd ak moom na, boo seetloo bëri na jigéen ñoo xam ne dañ daa am àndandoo. Soo déggee ñu ko wax loolu, sàggan bokk na ci. Ndax sàggan moo de jigéen kenn da koo, doomu aadama rek da koo bëggut. Rab yi ñoo gën a bëgg jigéen ñi.
Rab yi.
Jinne yi ñoo gën a bëgg jigéen ñi. Am na jigéen ñoo dañoo sàggan ci seen colaay ba nga xam ne ñaar daa leen da topp ba ñett ba ay ci lan? Ci loo xam ne wàllu cat wala wàllu àndandoo wala wàllu loo xam ne tey am na ci loo xam ne daal maanaam tey boo ko doon lim dafa bëri bëri goo xam ne. Waaye dama cee seppi ñaar rek. Ñaari mooy wàllu àndandoo ak li nga xam ne mooy wàllu cat. Dana tëq ci jigéen ba nga xam ne tey su fekkee ne yaa ngi ko bëgg a dimbale pour mu am jëkkër. Bis nga boo raxasee yaram bi, nga defal ko wàllu kaaraange, li ñuy wax raxas yaram bi ba mu set, nga jox ko cangat ak jëkkër, su koy sangoo rek bu soobee Yàlla day am jëkkër ci loo gaaw sax bu soobee Yàlla.
Loolu moom neex na de.
Waaw, loolu fa am na. Ndax tey bu fekkente ne tey nit ki dafa ñëw ne man de am na loo ne ci man, mu wóor na ne kii tey am na jëkkër, am na yaram bi tilim na. Xanaa xam ne yaram bi fu ne bu tilimee tey mooy la ma daa wax ci émission yoon rek, nga buur rek jox ko loo xam ne ne raxasu la yaram bi pour wàllu jëkkër la, déedéet, du sotti.
Dëgg la.
La tax du sotti moo da nga war a raxas yaram bi, génneel ko cat yi ak gàllankoor yi ak yaakaar yi tas yi ak wàllu àndandoo yi ak lépp loo xam ne nii tey tilim na ci moom, nga dog koo jël nag jox ko lii nga xam ne moo da wàllu jëkkër bi. Soo ko ko joxee rek bu soobee Yàlla bu ko sangooxee, fu mën a jaar bal ba day tàkk ba nga xam ne ku ko gis dana xam ne kii nii bu ko defee moom fu mën a jaar dana xam cofeel gu mu xam ci moom.
bal ba Macha Allah.
Te loolu yëpp bayra laay dox. Bayra fa xam, xamaa xam ne bayra góor fa xam, bayra jigéen xam.
Walla am na bayre yoo xamante ne bu ko jigéen gi laalee, quel que soit ci lu mu mën a am ci rafetaay mbaa sax mu lu mu ci mënti doon, mais bu jëfalantee ak yow ci wàll woowu ba raxas yaram bi ba nga am foo jaar ak moom, amaana ni bu génnee ci kàttanu suñu borom mu neex ko, góor yi daar ko topp ko.
Waaw, loolu xam na. Xam na loo xam ne nii tey, macha Allah, gis nga xam na loo xam ne jigéen ju ko laal bu soobee Yàlla, foo mën a jaar, xam nga gaa yi jigéen góor ñi ne ma.
Waaw.
Góor ñi fa ña mel ni yëmb, fa ña mel ni weñ.
Góor ñi dañ lay dar.
Ma ne man kay ñi xam nga, xam na waxoon naa ne xam na yooyu ñeme naa koy kii na la nañ ko essayé. Waaye bu ko defee loolu yëpp maanaam, comme ni ma wax rek, man mbiram Yàlla faa ca xamul loo bëri. Li tax ma ne mbiram Yàlla faa ca xamul loo bëri, maanaam du ma da nangoo garante. Garante faa ko mën a nit nag. Faa da ñaan baxe Yàlla comme dama ko daa wax. Loo mii la wax.
Moom lay say wax la moom.
Waaw.
Loolu rek xam nañ la ko.
Waaw. Boo gisee ma ne faa di ñaan baxe ko, faa bëgg képp koo dikk ci man nga xam yaakaar. Waaye xam na loo xam ne da daa nga def ko. Jigéen ñëw ne fa bëgg jëkkër, wala góor ñëw ne dafa bëgg jabar, nga defal ko yi nga xam ne moom laa ci xam man. Mu def, nga def traitement yi ba mu def ko. Te li ma la ci mën a xamal moo da sangati de am na ci yoo xam ne ne 3 fan.
3 fan rek.
Man nga koy def 3 fan, su fekkente ne lam bëgg xamul ko nga defaat ko yeneen 3 fan. Su ko bëgg nga deel ko defal 3 fan. Man nag ñaari léeg-léeg ma forcé ko ko 3 fan. Deel ko forcé xaat 3 fan.
Delluwaat ñetteeli fan ba ji nga juróom-ñeenteeli fan ba ba bëgg a tëll lay def.
Mun a tëll. Waaw, kooku nag, kooku suñ ko waxee rek xel yi day jëm ci moom Saalum Saalum Piir, borom mos xam. Yéen jigéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg borom kër, yéen jigéen ñi nga xamante ni lépp loo leen dugg muy ci wàllu mariage mu yàqu, am ay lënc lënc, moom tey yéen la fi toogal. Nee na tey mooy avocat wu jigéen ñi. Kon nag dama koy wax mu waxal leen déjà numéro bi, su ko defee X dina ma ko bindal ci baar bi comme na woon fa woon. Sëñ bi, nga joxe numéro yi pour ñi nga xamante ni bëgg nañ borom kër, ñi nga xamante ni tamit seeni mbir day yàqu, ñi nga xamante ni également saa yu ñu amee sax maanaam lu dëgër après day mujj jaar fi mu jaar fi. Sëñ bi, nga joxe numéro yi.
Waaw, numéro bi mooy 77 571 95 21. Boole moo de WhatsApp bi.
Mooy WhatsApp bi.
Ñaare numéro boobu mooy bi nga xam ne moo de original bi. Daanaka boobu doy na.
Macha Allah.
Ndax boo defee benn boobu WhatsApp la. Insha Allahu képp ku ma ci xoo, bu soobee Yàlla danaa la wax nu ñoo def.
Macha Allah.
Mooy 77 571 95 21.
Macha Allah.
Loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy suma numéro. Ba nga xam ne képp ku ma ci xoo ne ma jëkkër laa bëgg, wala nga ne ma jabar laa bëgg, wala am na leneen loo làq ca koñ ba, moo de koo xam ne moo jëkkëram dañ xam problème.
Dañu am problème, bari na fi sëy yu yëngu yi.
Xam naa ci secret. Danaa ci la jagal bi, mën naa laa wax ne billaahi wal jaruwaat. Jagal naa ci lu bëree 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 bëri. Man nit dana bay koo ci barab, wala nga bay koo ci dëkk, wala nga bay koo ci kër, ñëw fekk ma fi ma ne da jooy du jeex, nga ñëw bala nga ñibbi commencé dee.
Macha Allah.
Barke Seexu Tijaan.
Lenn de sama kanam la léegi léegi, ab soxna soo xamante ni woo na la, sa téléphone nekk haut-parleur, ma dégg ko mu ne man de dañu ma dëddale ak sama borom kër. Li nga ko wax kay mooy na mel ni jeex na. Loolu moom sama kanam la léegi léegi. Donc yéen it nga xamante ni da ngeen a am problème ci seen néegu sëy, bu leen am gàcce, bu leen am kersa, ndax nit ñi bàyyituñu weer ci benn fan. Kon nag nu mu gën a gaawee ngeen jël numéro am, ngeen jokkoo ak moom, ndax ki nga xamante ni dafa exposé wu, kooku xam nga ni nëbbatuwul. Également lépp mi ngi koy def rek ngir dimbali nit ñi. Ku ne xam na ni sëy dafa sacré, loola tax sëñ Ousseynou Touré di Saalum Saalum Pire, borom mos xam, nekk koo xamante ni yéen jigéen ñi yéen la fi nekkal. Waaye tamit nee na Davida bëgguma góor ñi mer, moo tax góor yi nga xamante ni ci bëgg nañu soxna, sëñ bi lan nga leen dencal?
Ñoom itam daanaka li ma dencal góor jigéen ñi, loolu laa leen dencal. Ñam na faa leen dencal ay.
Ay.
Ay boo ko déggee ñoo ko moo da koo xam ne léeg-léeg dafa xama jëkkër jabar, jabar ji problème. Danga koy jagal ba yëf ya neex, nga dóor ko ñamb.
Nga dóor ko ñambali.
Baale ko wax de.
Maanaam kon bu ma déggee.
Waaw.
Góor ñi, lu jigéen ñi neex neexle neexle.
Waaw.
Góor ñi dañoo neexle plus neexle.
Waaw.
Ndax maanaam di nga leen a jegal ci relation bi, ba noppi jox leen ab ndëwënal.
Waaw.
Buy tax foog sëy ba gën di neex.
Gën a neex.
Kon maanaam fu mu la déggee mooy du joxe dépense ba rek. Lal bi it ci la bokk. Kon mën nañ jàpp ni góor yi nga xamante ni seeni mbir daawul fonctionner bu baax, mbaa mu doon fonctionner ba ci yàgg dara baaxatul, suñ bëgg ay njëkk yu baax, njëkk yoo xamante ni de tarkal macha Allah, amul effet secondaire, te képp ku ko ñam xam ni dëgg-dëgg kii mooy mos xam. Kon sëñ bàngoog.
Li nga wax noonu la wér la de. Léeg-léeg faa ne wax na leen maara mos xam.
Macha Allah.
Moo tax ma xubbi benn site boo xam ne.
Waaw, site Mos Xam TV.
Mos Xam TV laa ko tuddee. Waaw.
Kon yéen ñi nga xamante ni mënoo leen a jël seen téléphone woo sëñ bi, dem leen ci YouTube ngeen def Ousseynou Touré Mos Xam TV, baa ngi foofu. Lépp luy ay vidéo am di ngeen ko ci gis, seeni laaj ak seeni tontu yépp mun ngeen ko fa jaaree ba ci Facebook bi. Ousseynou Touré mu ngi nii toog nekk gan ci Ndakaaru TV. Ci kaw lépp loo xamante ni mooy seen bëgg-bëgg, ñun dinañ ko fi indi. Waat sëñ bi, li lëmbale woon fan yëpp dëkk bi, lëmbe woon fan yëpp muy ay coow jëm ci li nga xamante ni moo nekkoon coupe bi. Ñi naan di fi dugg, ñi naan du fa yegg, sëriñ si ku ne jug wax. Tey ñu bari suñu borom daaneel na leen. Yow mi nga xamante ni yàgg naa laa sa topp naan la sëñ bi, lii muy marché bi ñu dem nii, ana nan lay demee? Nga ne ma haa, xaw ma ci dara.
Mais bi nga xamante ni nag borom bi sottil na ko, sëñ bi, yan kàddu nga ciy wax?
Waaw, loolu de sawar naa ci. Faa la waxoon ne la lii nga xam ne moo da mbiram football, lii nga xam ne moo da mbiram politique, mbiram lii nga xam ne moo da dox ci réew mi, xam ne yenn yoo xam ne xaama ca dara. Soo gisee maa la xaama ca dara, ma ne la man li ma ne laa xam. Li ma ne la ma ca xam moo da ñaan Yàlla, def samay tegtal, waccee ko te duma la garantal. Boo gisee ma ne nañ sant Yàlla. Soo gisul maa ne loolu la Yàlla dogal. Nañ laa bi xaat beneen koñ. Leneen la ca tege moo da lii nga xam ne moo da mbiram football bi. Laaj nañ ma ci ñoo bëri, ñu bëri xoo nañ ma. Ku ma ci xoo na ma loo xam ci football bi, maa leen dara. Bu ñëw football tey, ñu ne ma tey Sénégal ak am na koo xam ne xoo na ma benn bis na ma dama bëgg tey nga wax ma kan ak kan football bi tey kuy gañe, ma ne ko xaama ko. Man su sax xaama leen.
Joueurs yi sax xamoo leen.
Du ma fen di.
Dëgg la de.
Xaama leen di. Man xaama leen di. Fu ne bu ma leen nëbbu mbiram football nii pour toog seetaan nii. Déedéet, jaruloon ma ko. Danaa leen xéene nag li nga xam ne sëriñ ci xéene leen ko faa ko yàggaa wax. Moo da lan? Moo da pour ndam dikk ci Sénégal. Waaye nag amaana ne kii moo da gañe wala kële moo da gañe, man xaama ko. Du ma fen de. Man xaama ko da gañe ko du gañe de. Biñ demee nag ba nga xam ne Yàlla dogal na lim dogal, man faa xam ne faa gis ne mbiram, xam nga dafa am yenn yu wax xaybu.
Xaybu.
Moo de loo xam ne dikkagut. Ak loo xam ne fa war a xam ci kanam. Ak li nga xam ne tey mooy loo xam ne dafa war a am suba. Wala ma dafa war a am 2 weer. Loolu mën naa xam, xam nañu ko Yàlla jagleel. Nit doo wax ne lii amut.
Neel yow jagleeluñu ko.
Waaw. Mën naa wax ne am nañu ko Yàlla jagleel. Man nag mën naa suufee sama bopp ne man Yàlla jagleelu ma ko.
Macha Allah.
Mën naa xam it ne mu def ko ci man te xaama ko. Waaye nag faa ko faa bañ a wax comme ni ko wax ba pare. Mu wóor ma ne ma Yàlla kii ma man loolu laa, ndax am na sur yoo xam ne bis boo ko weeree Yàlla rocc yëfi, wala nga foog ne yaay mbir yëfi, yaa moom yëfi, Yàlla ne déedéet, du noonu de. Su ko defee nag man mbiram lépp man daa faa da wax ne mbir Yàlla faa koy delloo ca Yàlla. Biñ demee ba nga xam ne toll nañ ci mbiram, damaa gis ne football nañ loo man lan, 90 minutes.
90 minutes.
Kenn dugalut. Ñi dem 30 minutes.
Kenn dugalut.
Kenn dugalut. Ñi dem ba ci série yi. Waaye li tax bi nga xamee ne ñi ngi ci 90 minutes tey, sama mbokki sëriñ yi ku ci mën a dugal doo dugal.
Waaw.
Ah, ku ci mën a dugal foofu nga waroon a dugalee. Dem ba nga xam ne fu ne àgg nañ nag ci série yi, ñi def yëf yi, Yàlla dogal lam dogal ne Sénégal ren ñoo koy gàddu. Nañ ko santee Yàlla. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ca, du ma fen, naa wax dëgg. Kontaan gi moo da li nga xam ne heure bu ne Sénégal lay ñëw, ñëpp bu ci kontaanee faa cee kontaan. Dégg nga wax ji? Xéene leen ko lool nag. Bu ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne faa ci kontaan, waaye nag xaw ma ca xoon dara.
Macha Allah.
Xaama xoon dana dikk wala du dikk, waaye xéene xoon naa pour mu dikk. Loolu laa ta ci wax man.
Macha Allah. Sëñ bi, da ngay joxewaat numéro bi, nga daal di jox dig daje ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, maanaam ma sama numéro ba léegi 77 la. 571 95 21. Loolu mooy sama numéro, mooy WhatsApp bi it. Bu ko defee dari daa balaa maa tëj, xam na koñ ba ma dencoon. Mooy loo xam ne léeg-léeg faa koy faral da laal.
Macha Allah.
Muy ci wàllu noob.
Noob.
Noob boo ko déggee moo da koo xam ne diggante moo jëkkëram dafa am problème.
Waaw.
Diggante moo far yooyu xam ne bëgg na mu takk ko xam problème. Wax naa foofu de.
Far bi bëgg
bi nga foog ne bëgg nga mu takk la. Ndax it nag du ma defal koo xam ne noob pour faa jël nit ki da ko yàqal, du ma ko nangu. Noob fu ne faa ne faa ci def attention. Li tax faa ci def attention mooy maanaam léeg-léeg góor mën naa dikk na noobal ma kii te fa ko bëgg a caaxaane. Te lépp bu ko defee sa diggante Yàlla fa nga ko caaxaan. Wala jigéen joo xam ne fa bëgg tey nga noobal ko koo xam ne tey wóor na ko dafa bëgg a jël alalam, te du bëggul mu takk fa ko ca kii. Loolu it da ko xaw da ko moytu, maa ngi koy dénk ñu bëri. Waaye wàllu yooyu nag bu fekkee ne sëy bu la bu am problème, mën nañ koo jagal.
Macha Allah.
Su dee góor jigéen joo xam ne ni sax maanaam xam na koo xam ne maanaam bu ko defee na xoote rek fu ne li nga wax ni sax mën ngaa dem ba ci biir xam ne yow mën nga koy bañ ci file.
Waaw, waaw, am na.
Waaye buñ la xooxee téléphone, xam nga loo xam ne ni moom bu càgg condee nga dóor.
Macha Allah.
Loolu nag day ay kàddoom, noonu la ñu ko miinee, noonu la ñu ko xamee. Ay kàddu la yoo xamante ni moom du ci arrière. Loolu moo tax ñu naan ko Saalum Saalum piir ba noppi nag daal di koy doftal li nga xamante ni mooy Mos Xam. Comme ni mu ko waxee, amaat na chaîne am bu bees bu tudd Mos Xam TV, moom sëñ Ousseynou Touré. Donc kon nag waa Passy Ngayeen, yéen ñëpp na ngeen xaar seen doom ji te xam ni nit la koo xamante ni ñun de wax dëgg Yàlla waa Ndakaaru TV dañu koy tiitaroo, ndaxte saa suñu ko soxlawee mu jox ñu donc li nga xamante ni moom mooy yombal gi ci wàllam. Donc ñu nit ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk màkkaamam, bàyyi ko ak ñun, bàyyi ko ak également képp koo xamante ni rek am na fu mu jot a jaar ak yow. Waaye di leen di wax rek ngeen jël numéro yooyu nga xamante ni mi ngi affiché ci barre d'écran bi, te xam ni kat léppam féppam it mooy ku nekk nekk ci jàmm. Donc moom mii nag xanaa dama koy bàyyi rek mu nuyu dëkkam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Dalida. Dafa xam ñenn ñoo xam ne danaa leen ci seppi tudd leen.
Nga leen ne sempi tudd leen.
Du seppi sax. Ndax soo leen tuddee tudd nga ñëpp.
Boole nga ñëpp daal.
Moo daa li nga xam ne mooy suma dëkk Passy Ngayane.
Passy Ngayane.
Faa koo tiitaroo man.
Da nga leen di tiitaroo.
Falaa dëkk. Falaa juddoo yaroo fa.
Macha Allah.
Maa ngi leen a nuyu lu bëri. Di dem ba Gambi. Gambi nag la tax ma dafa dem moo daa foofii suma dëkk la.
Macha Allah.
Am na koñ bu ñuy wax suñ ci alaaji. Samay mbokk yi ñu ngi foofa. Ñu ngi leen di nuyu ak Busumbala, Serekunda, Latrikunda, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di kontaan ñoom bu baax. Bàyyi ko fa dem fu ñuy wax Basse.
Basse.
Basse foofa dafa am sama doomi nijaay boo xam ne moom jaaykatab cuuraay la.
Macha Allah.
Cuuraay yoo neex lay jaay nag.
Kon de
xam ne cuuraay moom, cuuraay moom xam na ci secret yoo xam ne. Léeg-léeg moom xam naa jeeg ji nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ak Serekunda Basse. Bëgg naa ñu seeti Xomar cuuraay yi.
Macha Allah.
Xomar cuuraay moom kéemaan la koo xam ne. Xam naa bu ma la defee sax gars yi fa ñu fa defee publicité.
Comme ça Comme ça Ñoom X.
sama doomi nijaay la. waaw. Waaw.
Dinaa leen fa yebal ñu uti ji cuuraay yi.
Day cuuraay yu saf-saf, mu ne nee na ma xam naa yoo xam ne.
Waaw.
Tuure bu ma la ko joxee sa siit bi boo naafaa, ma ne ko déet ba ko jox kon.
Est-ce que
Waaye mu ne Xomar cuuraay moom suma xarit la, suma lépp.
Macha Allah.
Ak doomam ñoom Asan ak ña fa nekk.
Macha Allah.
Ak ñëpp ne fa. Bay ko fa ne biir réew mi nag moom su ma leen doon lim faa la juum.
Dëgg la de.
Moo da su ma la dugaloon Amérique, demal la France, Allemagne, Italie, Belgique. Maanaam fenn fu ne xam naa fa ay nit ñoo xam ne bëgguma da leen tudd.
Wér na.
Waaye nag waa France nuyu naa leen. Ak ñi nga xam ne mooy waa Allemagne, waa Espagne. Maa fi nga xam ne moo am ay Malek, ay Guinée, maasa Allah, biir réew mi yëpp bi ngeen gisee lii ngeen xam ne alhamdulilahi rabbil alamina. Parce que ngay nag WhatsApp ba moom danaa leen dellu gërëmaat.
Macha Allah.
Waaw, da leen wax na leen wax dëgg sant nañ leen boo baax, gërëm nañ leen boo baax. Heure bu ma defee vidéo waa groupe WhatsApp ba nji la dëkk nga xam ne mooy Alaaji Xëdi ak porte parole ba Ibrahima Noor, créateur ba Ibu Tiga, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ŋànk bureau ba yooyu yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu nga waa Passy. Di gërëm suma mag ba nga xam ne moom laa bokkal kër. Nekk ca kër ga nga xam ne moom suma mag la boo xam ne maasa Allah. Ak sumay rakk ak yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sërëm gërëm ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne bëgg naa nag insha Allahu ñu jàppee ko nii li nga xam ne mooy Mos Xam TV moom lañ hubbi. Képp koo xam ne bëgg nga ci vidéo bu ma dóor bu ma rokas nga xool ko.
Nga xool ko.
Léeg-léeg da nu bësal yëf ya.
Na bës yëf yi abonné ji rek.
Loolu nga wax ne mu ngoog.
Waaw, kon baax na, jeex na.
Waaw, nga rokas ko ci rek. Kon di wax ne sant nañ leen boo baax, gërëm leen boo baax. Jéegi Ndakaar yi laa bëgg ñi sëy yi.
Jéego Ndakaar yëpp dina sëy.
Nañ xam jëkkër ak ñi ca Amérique ak ña ca fuñ mën a de. Xam na ku ma xoo tey Louga na ma tuure boole ci waa Louga yi, ma ne ko ak waa Louga yi. Xam ku ma xoo Mbuur na ma boole ci waa Mbuur yi, ma ne waa Mbuur yi. Xam keneen ku ma xoo dëkk Bambey, ma ne ko waa Bambey yi. Ak képp koo xam ne yaa ngi fi. Maanaam yaram yooyu da bëgg a tàng de. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñi nga sant ñëpp. Da gërëm ñëpp ne yëpp xam jëkkër. Jëkkër yoo baax, yoo xam xaalis, yu lee mën a muñal. Barke yonent Yàlla Muhammad, barke Seexu Tijaani, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Amin, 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 amin. Ah waaw, loolu moom ci xol bi la ko tubbee. Man it ma naan ca ñi jaar foofu rek naan Sooda, yow it yàlla na nga bokk ci ñaan gi. Ana si, yow it yàlla na nga bokk ci ñaan gi. Keneen ki nga xamante ni fàtte naa ko te mu war a bokk ci ñaan gi rek, yàlla na ci bokk ci ñaan gi. Waaye tamit X ñu naan ko banque beeg yooyu yëpp metti na loolu. Ah, yàlla na la ko suñu borom defal, yow tamit nga bokk ci. Bu ñu fi jógee rek tarkale nga xamante ni waaw dootoo bankuti bay taxaw di laaj di xaar Ndékki ak yi ni mel. Donc moo nekkoon votre serviteur Davida ci seen émission bi nga xamante mooy Wér ak Wérle. Ni ngeen ko xamee, ñu koy yàgg di dalal. Tey ñuy am mbégte ak kontante ndax fi mu dugg neex nañu loolu, ndax jigéen suñu yaay, jigéen mooy suñuy sœur. Moo taxit tey dañu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi teew ak ñun. Waaye tamit di ziar aussi également toute l'équipe de Ndakaaru TV. Donc di leen di wax seen liggéey rafet na. Ñi ngi aussi di sant ñi fi nekk, muy Marie, ñoom Angela mi fi jot a jaar ci lu rafet li, sama tons, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen di wax ngeen wëy rek di abonné, ndax seen i abonné moo ñuy encouragé. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñiy abonné, yéen ñiy aimé, yéen ñiy commenté, suñu borom yokk seen fan, may leen wér ak wérle. Fii la nag ak boobu votre serviteur Davida di leen di joxaat dig daje ci beneen émission Wér ak Wérle.